Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, ñoo ngi nuyu jàngkati alquraan yi, ñoo ngi nuyu jàngalekati alquraan yi, ñoo ngi nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di bég lool ci ni ngeen di ànd ak ñun jotaay bi, def ko muy seen jotaayu wéttal, waaye def ko itam muy suñ jotaayu fàttalente. Yal nañ ci dajeek ngërëmul suñu boroom subhaanahu wa taala. Démb bi ñu yëkkati jotaay bi, ñu ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu joxe te yàlla tax, al infaq fi sabilillah, te loolu bokk ci jikko yi nga xam ne lislaam daf koo santaane ba noppi suñu boroom subhaanahu wa taala dige ci yiw wu baree bari ci moom sarax moomu ak yi nga xam ne moom la àndal. Mu mel ne maa ngi woon ci xadis yi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax tam jëm ci fànn googu, muy jëm ci joxe te yàlla tax. Démb jot naa joxe ay misaal ak ay xew-xew yoo xam ne jot nañ koo dund. Maa ngi jégglu ñi nga xam ne ñëpp dañ koo dégg, xëy na yaakaar ne dañuy ñëw wax la seeni jafe-jafe, nga daal di mën a am foo dem ci barab fajal leen ko. Maa ngi leen ciy jégglu bu baax. Yëf yi léeg-léeg yombut, waaye loolu seede jëf yu baax yu nit ñi jëf la, waaye tegtalewul ne noonu lay daal di jàppandee ci fànn yëpp. Ala kulli xaal, ñu ngi ciy jégglu ñëpp, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu yombalal leen, defal leen fajuk aajo. Danaa ci joxe benn mbir rek, muy Sëñ Fàllu Sow mi nga xamante ne yàlla daa dogal mu nekk handicapé, mënta dox, waaye bëgg-bëggam nekk puus-puus xëy na bu muy déplacé woo. Nga xam ne biñ may jottali ay tawatam ak bëgg ko ci jaamu yàlla yëngal nañu lool, ba tax na mboolem ñi nga xam ne ñoo doon wax, biñ déggee ñu seede ñaar wala ñett ñoo xam ne dañoo def sarax te yàlla tax, ndax tomb bi ñuy waxtaanee ko laaj. Léeg-léeg nit wax ba noppi rek ñu ne ko waa baax na, bu fi dara ñëwee, ni ko Oustaz Alioune Sall di waxe, ñu woo la, wala bu ñu gisee koo xamante ne mën nañ laa mën a booleeg moom. Waaye Sëñ Fàllu moomu daal nga xam ne yàlla daa dogal mënta déplacé wu, te loolu moom farata la ci nit ku yàlla may tànk ba nga mën a dem ak a ñëw, mu may la aw des ba nga mën koo dimbali. Maa ngi koy Wax mbokki jullit yépp ne leen bunta ngi noonu boo xam ne mënees na cee amee tiyaaba. Waaye démb bi ma yëkkati jotaay bi ci xadis yi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax tam jëm ci soññee ci joxe te yàlla tax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Abi Zarrin al-Xifaari radiallahu anhu moo ko nettali, nee na muuñ gi ngay muuñ ci sa kanamu mbokk sarax la. Xoolal bunt yi nga xam ne daa mën a maye tiyaaba dafa baree baree bari ba nga xam ne doomu aadama bu góorgóorlu rek bu demee yowmal xiyaam dajeek boroomam subxanahu wa taala mu gërëm ko. Waaye xoolal ni yàlla bëgg ñu amee noonu jàmm ci suñ biir. Xoolal ni suñ boroom bëgg ñu amee ko jàmm ci suñ biir. Nga xam ne nee na muuñ gi ngay muuñ, muuñ gi ngay muuñ sa mbokkum jullit, jàkkaarloog moom mu xool la nga sa kanam fecceeku, sa kanam belli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da cay soññee lu baree bari. Nee na sax loolu sax sarax la, sarax ki nga xamante ne amul lum saraxe, mbokkum jullitam ñëw di ko nuyu mu muuñ. Kon asema yow mi nga xam ne far dangaa bëgg a joxe ba noppi waaye jàpp ne yaa tane nit ki ba di ko dimbali, tax mu jubla sax fekkoon la ngay ree nga bàyyi ree ji, ñàngal ba ne këj. Ndax lan? Mën naa am waa ji soxla la fi wut, wala mën naa am waa ji mbubbam dafa woyof, wala wala wala. Loolu gënalul lislaam. Moo tax mu ne muuñ gi ngay muuñ ci sa kanam mbokkum jullit, loolu sax sarax la, sarax la. Kon lislaam bëgg nañu séq jàmm. Wax nañ ne gan ma ngay tàmbulee ci buy ñëw nga muuñ ko, buy ñëw nga maanaam nga fecc sa kanam rek. Tabba sumika fi wajhi aqiqa sadaqatun. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na muuñ sag muuñ ci sa kanamu mbokk ab sarax la. Yemu ca mu ne digle lu baax ak tere lu bon sarax la. Parce que digle lu baax ak tere lu bon sarax la. Xadis bi ñëwoon na moom it ca ba ñuy tollee ci di waxtaane jikkoy digle lu baax ak tere lu bon. Yemut ci loolu, waaye nee na dimbali sa mbokkum jullit, dimbali sa mbokkum jullit ci lan? Ci nga xam ne moom la yittewoo, mel ne mu doon dox ba aw dàllam dagg, nga am findi feer sax jox ko ko mu defar dàll wa. Waaw, ci waxin. Waaw, loolu sax ab sarax lay taxawee. Fekk luy gaañe ci aw yoon nga àndale ko, sarax lay tekki. Maanaam danga ci am tiyaabay ku saraxe. Moo xam xeer la woo xam ne nit mën na caa fakkastaloo, wala bant la boo xam ne mën naa lonku ci mbubbum nit, wala ndox moo xam ne ndox mu taataayu ndaw la nga xam ne nit mën na caa jaar. Yooyu nga taxaw ca bam dañ, day taxaw taxawaayu sarax. Xoolal buñ tollee tey ba tey ñu naan dañuy jàngal nit ki ngir mu bëgg réewam, di ko jàngal civisme, waaye di ko jàngal naan ko mbedd mi du mbeddum buur, waaye ñun ñëpp ñoo ko bokk. L'islam moom jël ko boole ko ci ponki ngëm yi, nga xam ne dañuy wax ne ngëm yàlla la ci gën a rëy mooy laa ilaha illallah, la ci gën a suufe mooy fekk luy lore ci aw yoon nga àndale ko, fekk luy lore ci aw yoon nga àndale ko, nga xam ne loolu day taxaw taxawaayu ngëm yàlla. Bu boobaa kon xam nga ne ci lislaam yar ba mel noonu du fekk ay kanaal mu ubbi weñ nga ca bunt ba dem di ko jaay, du fekk ay poto làmp mu rocc beteex ba ca biir dem jaay weñ ya, waaye du jël mbalitam tuur ci mbedd mi daan ne mbedd mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, wala mu jël ay garavaayam. Léeg-léeg mu am bu dee ci dëkki taax yi, nit danay tabax këram, toj ay xeeram, juug ca mbedd ma, nit ña di ko fakkastaloo. Léeg-léeg mu baare mbedd ma, oto yi di wiiri, léeg-léeg mu baare mbedd ma, dëkkandoo yi am problème, te kenn du wax, te kenn du wax. Te kat li mënta ñàkk rek moo waroon am, li mënta ñàkk. Waaye lislaam moom li mu bëggoon mooy te dige ko mooy ki fekk luy lore ci aw yoon mu àndale ko, da cay am sarax. Kon ki ñëw ci yoon teg fa loo xam ne day lore, da cay am bàkkaar. Gannaaw ki fekk aw yoon xat mu yaatal yoon wa, da cay am tiyaaba. Kon ki fekk aw yoon waroon a yaatu mu lekk xotti banaanam sànni, nit bu ca daanoo da cay am bàkkaar. Mu tifli ca mbedd ma, nit jaar ca mu tax ko, da cay am bàkkaar. Mu jël am ndoxam dem sotti ca àngal ba muy walangaan. Léeg-léeg boo demee ci régions yi da nga koy gis, xëy na ci dëkki taax yeneen yi loolu dana fay am itam, nga xam day am benn àngal boo xam ne kër yi dañ koy séq. Léeg-léeg am koo xamante ne day góorgóorlu di gasaka num tuddati aka sotti, waaye bis bu ko ŋaangee musiba am. Bis bu di defee jël mbalit teg ca bopp koñ ba, ba nga wax ko ne ko fi nga teg mbalit mi waroo ko fi woon a teg, àdduna tukki. Ñun suñ diggante yi réglé guñ ko ba léegi, ba noppi nag bëgg a jubóog suñ borom, te suñ borom daa jaarale jubóo gi muy jubóog ñun ci defar gi ñu defar suñu diggante, suñu kemtalaayal kàttan.
Loolu daa bokk ci li nga xam ne dañu ciy dimbali. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne dañuy dimbali ci defaru googu. Moo tax mu ne fekk luy lore ci aw yoon nga dindi ko day taxaw taxawaayu sarax. Mu joxe misaal ci jamono ya nga xam ne dañuy root ca teen ya, abal gi ngay abal sa mbokkum jullit baag wala nga duyal ko ba mu feesal ko ndox, day tekki sarax. Bu doon tey nga ne koo xam ne manqué na dara ci këram nga dimbali ko, ndax dañ daan daje ca teen ba di root. Léeg-léeg nit indi baag, léeg-léeg nit ñëw root si te indiwut baag, yow yaa takk, nga xam ne kon danga koy wëggal. Fàtte naa baat ba nuñ koy waxee te sax rëcc na ma. Waaw, nga xam ne day ñëw root si, nga duy ba mu fees, nga xëcc benn baag wala ñaar sottil ko ci paanam mu dem. Léeg-léeg nga ñëw fekk ku daan root ay barigo, kii ñëw moom tegu paan rek, nga xam ne da ngay dóor benn baag mu ñëw nga sottil ko ko. Loola day sarax la. Waaw, sarax la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xadis bi li muy tegtale mooy ab jullit li muy amee tiyaaba dafa bari, waaye tiyaabay saraxe ci boppam dafa rëy. Tiyaabay saraxe ci boppam dafa rëy, waaye yëmut ci joxe alal dong, yëmut ci nit ki joxe alalam dong, waaye yim mën a def te bu ko defee am ca sarax, loolu dafa bari lool. Moo tax biñ laajee yonent bi alayhi salaatu wasalaam sarax yi ban moo ci gën a màgg, mu ne yow miy sarax nga doon koo xam ne ku wér nga, doon koo xamante ne ku maanaam ku bëgg li ngay joxe la, ba noppi joxe ko te yàlla tax. Maanaam joxe loo xamante ne bëgg nga ko, waaye nga joxe ko te yàlla tax. Loolu daa bokk ci yiwi sarax yi nga xamante ne nii tiyaaba ju rëy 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 kii sarax mën na ko caa amee, mën na ko caa amee. Kii joxe, kii dépensé alalam ci yoonu yàlla mën na ko caa amee su fekkente ne noonu la ko joxee, su fekkee noonu la ko joxee. Nga xam ne joxe te yàlla tax day rataxal ay diggante, joxe te yàlla tax day defar ak mbokk, waaye joxe te yàlla tax daa bokk ci yi muy tax a am, day tax nit ki am li nga xamante ne mooy tiyaaba, day tax nit ki am tiyaaba, day tax nit ki jege boroomam subhanahu wa taala. Waaye góorgóorlu nag ba li ngay joxe doon lu lew, góorgóorlu ba kiy joxe joxe loo xamante ne nii lu dagan la, lu teey la. Maa tasaddaqa ahadun bi sadaqatin min tayyibin wala yaqbalu llahu illa tayyiba. Suñu borom wala boog yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ki nga xam ne day saraxe, bu mu saraxe lu dul loo xam ne lu teey la. Alal ju teey mooy alal joo xam ne dafa dagan ba noppi lew, ndax nit dana moom loo xamante ne daganuta moom, mu lew ko, waaye nag daganuta moom. Waaye ñaar yëpp dafay am. Alal ji na doon alal joo liggéey, wala alal joo xamante ne danga koo donn, wala alal juñ la may. Alal yooyu ñett yooyu ci ñetti xeeti alal yu lew yi la bokk. Mu ne suñ boroom moom ku teey la, du nangu lu dul lu teey. Waaw, ndax yàlla moom du jël lu dul lu teey, lu dul lu teey. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku ko man ci yéen na njëkkante ci def lu baax, na wut lu ko suturaal, donte day joxe benn tàndarma. Waaw, man istataa minkum an yastatira min an naari walaw bi shiqqi tamratin falyaf'al. Nee na koo xam ne ci yéen mën naa def lu ko suturaal ba dox digganteem ak sawara, donte benn tàndarma lay joxe, donte benn tàndarma lay génnee joxe ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na na ko joxe. Ndekete benn tàndarma fi mu ne mën naa tax nit ki du dugg sawara. Benn tàndarma, maanaam joxe gi te yàlla tax, nga xamante ne dégg nga loo ragal ëllëg yowmal xiyaam, bëgg nga caa mucc, bëgg nga suñ borom subxanahu wa taala musal la ca, nga làmb ci sa alal génnee joxe te yàlla tax. Waaw, loola ak lum tuuti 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 tuuti, suñu borom subxanahu wa taala mën na la caa génnee ba nga mucc ci tàbbi fa nga xamante ne ni mooy sawara. Yal nañ ci yàlla musal, yal nañ ci yàlla musal. Waxoon naa la ne yonent bi nee na ñaar ñi jarañee, kenn ki mooy ki yàlla jox alal mu di ko joxe ci yoonu yàlla, ki yàlla jox alal muy dépenser alalam ci yoonu yàlla. Waaw, muy dépenser alalam ci yoonu yàlla. Moo tax Seydina Abubakar Siddiq radiallahu anhu, xoolal wàccuwaay bi nga xam ne moom la am. Am na benn bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen man asbaxa minkumul yawma saa'ima, kan ci yéen moo woor tey? Maanaam dañoo toog ci jotaay bi, yonent bi ne kan moo woor? Kon du weeru koor. Ñu ne ko Abubakar. Abubakar daa woor.
Ndeysaan, xoola woowu yiw. Yonent bi toog ba mu yàgg mu ne leen: fa man tabia minkum al yawma jinaza, kan ci yéen moo gunge ab néew tey, moo dem ci ab rob? Ñu ne ko Abubakar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog ba mu yàgg mu ne leen: fa man at'ama minkum al yawma miskinan, kan ci yéen moo jox ab miskin tey aw ñam, moo leel ab miskin? Est-ce que ñu ne ko Abubakar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog ba mu yàgg mu ne: fa man aada minkumul yawma maridan, kan ci yéen moo seeti ku feebar ci bis bi? Ñu ne ko Abubakar. Alayhi salaatu wasalaam ne: majtamaana fi fimri'in illa daxalal janna. Jëf yi de du daje ci nit mukk lu dul ne kooku ma nga aljanna. Waaw, lu dul ne kooku rek faatoo ko tee dugg aljanna. Allahu akbar. Koo xam ne bis bi daa xëy yendoo woor, waaye dem na ci ab rob, joxe na ci aw ñam, kon saraxe na, dépensé na ci yoonu Yàlla, seeti na ci ku feebar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñett yi du daje ci nit lu dul ne kooku day nituk aljanna la, ma nga aljanna. Waaw, woor, gunge ab néew, joxe aw ñam, seeti ku feebar. Waaw, seeti ku feebar. Mbokk yi, xoolal jikko yi nga xamante ne jamonoon ko fi tàmbulee jële. Waxuma koor gi, am na ñoo xamante ne ñiy góorgóorlu di woor, waaye dem ci rob li ci nekk ci tiyaaba kenn xamul nu mu toll. Nga xam ne tiyaaba yi ñuy wax ci saraxeek yi ñuy wax ni yëpp, ndax bëgg a am tiyaaba ju ñu dimbali bañ dajeek suñ borom subxanahu wa taala, mu gërëm ñu, mu gërëm ñu. Tiyaaba jooju yëpp daje na ci gunge ab néew, waaye daje na ci jox ab miskin ñam. Bala nga koo xam nga tolloon ci situation yi. Léeg-léeg nga gis kër yoo xamante ne buñ añee duñu reer. Yow mi nga xam ne da ngay añee ka reer ba desal, wala nga juddoo ci situation boobu, doo xam ne lu mel noonu am na wala noonu la mettee. Waaye boroom kër bu xëy këram taaluñu cin, mu dem bam naaj te amuñu luñ taal, kooku li muy yëg ciw mettit kenn xamul nu mu toll, tumuranke googu. Yàlla xam na ne ki ko dimbali bam taal këram, teggil na ko bam taal cin ca këram, teggil na ko jafe-jafe ak coono boo xamante ne kenn xamul nu mu toll. Waaw, yal na ko Yàlla jeexal ci mboolem jaboot yi nga xam ne ñi ngi koy tegoo, ci mboolem néew doole yi nga xam ne ñi ngi dund situation yu metti yooyu, nga xam ne ñun mën nañ cee misaal lu baree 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 bare ci lu mel noonu. Waaw, man sama yaay da daan xëy maata ba mu naaj, mu door a mën a am lu ñu añee. Nga xam ne dama daan dem di jëli ndugg mi, maa ko daan jëli. Bi ma demee ba tàmbulee xàmmee, léeg-léeg ma ne ko ndugg mi moom dootuma ko ŋàbbu ci siwo, ndax bu ma rombee sama morom yi dañ naan ma góor guy nduggi, nga xam ne danaan ma léegi kon danaa la ko defal ci mbuus, danaa la ko defal ci mbuus, bu ko defee nga ŋàbbu ci mbuus indi. Léeg-léeg mooy dem ba mu naaj sax mu ñëw door a togg ceebam yu weex yu naqari yooyu. Ala kulli xaal, Seydina Abubakarin Siddiq radiallahu anhu am na tiyaabay jox ab miskin bu néew doole aw ñam ci bis bi, waaye seeti ku feebar, seeti ku feebar. Léeg-léeg nit seet, léeg-léeg nit feebar, nit ñëw seeti ko, Yàlla xam na ne mu bég ba wér, mu bég ba wér. Waaye nit dana seeti, nit dana feebar, ngeen bokk barabu liggéeyukaay bi, seeni diggante sax xëy na taxu ko woon a neex lool, seen diggante taxu ko woon a neex lool, ndax léeg-léeg seytaane def ko, léeg-léeg ñàkk a miinante def ko, léeg-léeg ñaaw njort def ko. Yéen ñaara bokk fu ngeen di liggéeyee, mësu leen a jote dara, waaye ku ne daa jàpp njàmburam, nga xam ne nuyoo ngeen séq, séqu leen dara, ku ne rek téye boppam, garde ay num tuddateem. Yàlla dogal kenn tawat ci ñooñu, wala ki nga séqal loolu, nga sol saw daal seeti ko. Boo seetloo yi doxoon ci seen diggante ci ay ruseel yëpp day dagg, maanaam ci ay lënt-lënt yu leerut yëpp day dañ. Maanaam bu dellu si waatee ci barabu liggéeyukaay bi, ngeen doon ay mbokk piir, doon ay xarit piir, am relation bi nga xam ne moom la lislaam bëgg ñu am ko ci suñu diggante. Kon seeti ku feebar dafa bari yiwu ci nekk. Yal nañu Yàlla musal ci feebar, waaye nag yal na Yàlla saafara ñi nga xamante ne ñoo feebar, te defal ñu tiyaabay ñu seeti ku feebar, te bañ a nettali buñ ñëwee, te bañ a nettali buñ ñëwee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yii kum daje ci yow nga dugg aljanna, te daje na ci saxaaba bu baax ba, arrafiq di Seydina Abubakrin Siddiq radiallahu anhu, mi nga xam ne joxe alalam may na ko wàccuwaay bu rëy, waaye am ko ci kanam boromam subhaanahu wa taala. Saxaaba bu ñuy wax Burdata radiallahu anhu nee na baynama ana jaalisun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Benn bis nee na ñi ngi toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom asaxaabatul kiram ñoo ko amoon, toog ak ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam. Nee na is atathu imra'atun fa qaalat inni tasaddaqtu ala ummi bi jaariya wa innaha maatat. Fa qaala wajaba ajruki wa raddaha alayki almiraasu. Ki ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko wax ne ko, mooy jigéen ji ñëw ci moom ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man de dama sarax sama yaay ab jaam bu jigéen, sarax sama yaay ab jaam bu jigéen, te moom faatu na, te moom faatu na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko tiyaaba ji am nga ko, waaye maanaam mu mel ne miraas ma day dellu siwaat ci yow, miraas ma day dellu siwaat ci yow. Li nga ciy déggee ci xadis bi nga xam ne lu gudd la, ndax am na ku ne ko yaa rasulallah innahu kaana alayha sawmu sahrin afa asuumu anha, wala moom ndaw si ci boppam ne ko sama yaay dafa waroon a woor, boru koor la amoon, ndax mën naa koo wooral. Yonent bi ne ko suumi alay anha, wooral ko. Mu ne ko innaha lam taxujja qattun afa axujju anha, mu ne ko xujji anha, sama yaay de bëggoon naa aji waaye jutta aji, mu ne ko ajal ko, mu ne ko ajal ko. Ci xadis boo xam ne danañ ci dikkaat ci gën koo benn bennal ba prix mi gën a leer. Waaye yaayam am na borub koor boo xamante ne fayu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fayal ko ko. Yaayam bëggoon naa aji te ajiwut, mu ne ko ajal ko. Foofu nag boo demee ci fuqahaa yi ci yaatal ga mooy yow mi koy ajali na fekk nga aj ba noppi, balaa nit a mën a ajal waajuram na fekk yow mi ajal ku ajeegut nga aj ba noppi, nga aj ba noppi. Benn nga dem ajali ko wala nga jox ko aji woon ba noppi mu ajal ko. Loolu mën naa nekk, danañ ci ñëw incha allahu taala bu ñuy waxtaanee lu jëm ci wàllu aj màkka gi ak yi nga xam ne moo ci aju. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu joxe te yàlla tax, ci xadis boo xam ne Abi Umama al-Bahili radiallahu anhu moo ko nettali, nee na moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu boroom day wax ne yab na aadama innaka an tabdula al fadla xayrun lak wa an tumsikahu sharrun lak. Nee na suñu boroom nee na yow nit, yow doomu aadama, xéewal yi nga am, alal ji nga am, joxe ko, joxe ko mooy li ëpp atiyaaba ci yow, mooy li gën ci yow. Waaye téye ko nag mooy li gën a bon ci yow, mooy li ëpp ak lor ci yow. Waaw, téye ko mooy li gën a lor ci yow. Nga dem bay joxe mun la wabda bi man taulu, na nga tàmbulee ci ñi nga njaboote, na nga tàmbulee ci ñi nga njaboote. Mooy dépense bi na mat, na nga fay sa facture yi, na nga def li war ci sa kër, bul nekk sàmba àllaar, li la war defoo ko ba noppi say waa kër di jot information wi, yaa ngay dimbulee, yaa ngay def nangam, yaa ngay def nangam. Na nga tàmbulee ci say farata ci sa kër ba noppi. Yëmu ca nag mu ne ko wal yaddul ulya xayrun min yaddi sufla, maanaam loxo bi féete kaw di joxe moo gënal yàlla loxo bi féete suuf di laaj. Maanaam joxe xéewal la gu yàlla defal nit, laaj moom rawatina laaj te loruwoo ci musiba yi la bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñiy laaj te loruwuñ, di laaj nit ñi te loruwuñ, ëllëg yowmal xiyaam seen kanam gi ay yax lay doon, yax yu wow, maanaam du amu yàpp, yàpp wi day deñ, day mel ne kanam yi ñu doon jàkkaarloo di laaj nit ñi, yàlla di leen cay mere ba faf ràggal leen, ba faf ràggal leen. Moo tax day soññee ci liggéey, day soññee ci góorgóorlu, day soññee ci bañ a laaj, bañ a laaj. Waaw, laaj nit ñi te loru sax gënut rawatina nag loru woo ba noppi di laaj. Moo tax fi mu ne asaka bu ko nit di séddale, ñu ne ko njëkk la jox ñi nga xam ne ñoom yitte woo nañ ko te mënuñoo laaj, ñi nga xam ne yitte woo nañ ko, toll nañ ci ay diggante waaye mënuñoo laaj. Léeg-léeg nag nit dana toll ci diggante boo xam ne moom fi muy toll, wax dëgg yàlla léeg-léeg mënta ñàkk a laaj, kooku laaj moom tiyaaba la ci moom. Ku mel ne suñ mbokk mi nga xam ne juum naa ba tudd turam léegi ci ndoortal émission bi, léegi nii bu ma xalaatee xam naa ne mënoon na ko bañ a jar, waaye ku ko bëgg a dimbali ci sées boobu nga xamante ne moom la bëgg a déplacé woo, bu jokkoo ak ñun danañ ko jokkale ak moom incha allahu taala. Ndax bi mu ko waxee wax naa ko mu gëstu ba xam ñaata lay jar. Ñu ne ko lu mel ne moto Jakarta lay doon boo xam ne day am ñetti tànk ci ginnaaw, mooy tax mu mën caa toog.
Bu ko defee mu man koo déplacer. Maa ngi ñaan ku ko ci mën a jàppale te Yàlla tax, nga jàppale ko te Yàlla tax. Waaw, yal na doon sab dawal ci sa bàmmeel, yal na doon itam lu lay fegal jafe-jafe àdduna ak jafe-jafe àllaaxira. Numéro téléphone am mi ngi fii ci ñun. Defe naa ca Madina Voyane, xeeti dëkk yooyu la mu wax, sëñ Fàllu la tudd. Ñu ngi ko ci sàkkul ndimbal. Foofu lay daaneele suñu jotaayu tey, ñaan borom bi subxanahu wa taala may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall. Moom la ñu bàyyee jotaay bi, mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ku ko ci bëgg a dimbali sax mën naa jokkoo ak ñun ci 77 439 04 07. Bu ko defee danañ la jokkale ak moom. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.